Jërëjëfati ci ànd bi ak Zone 7 TV. Xibaar yi li ci gën a fës: 213 candidat ñooy def anticipé philo fële sa centre bu lycée bu Bambilor. 111 bi di ay jigéen, 102 di ay góor. Dina ci ñëw ci xibaar yi. IEF bu Sangalkam, lu ëpp 600 candidat ñoo nar a def BFEM ak CFE. Nee nañ itam lu ëpp ci école privée yi amuñu ay këyit. Dinañ ci ñëw ci xibaar yi. Kii di Cheikh Gueye Lahi nee na candidat yi Covid bi warul tax ñu bàyyi seen yoxo. Nee nañu gën a dëggal seen bopp. Xibaaru bitim réew moo fas yéene buur yi li xibaar nees tut ñu yaatal ko. Mbokk yi, asalaamaaleykum, dalee nag jàmm ci xibaar yi. Ñu dooree ak anticipé philo bi fii ci lycée wu Bambilor. 213 candidat ñooy def anticipé philo, 111 yi di ja ay jigéen, 102 yi di ay góor. Ñoom ñëpp ñu tas leen ci juróom-ñetti classe. Ñu teewlu monsieur Sané di censeur bu lycée wu Bambilor ci micro Youssou Awa Fall Sambou.
Jël nañu matuwaay bari parce que si suba si service d'hygiène jaaroon na vraiment procéder à la désinfection des lieux, au nettoyage. Donc loolu moo wane vraiment ñun en tout cas au niveau de suñu établissement, pratiquement déjà on est prêt pour vraiment que ces examens-là se tiennent. Donc loolu la quoi. Sincèrement, fu ñu toll nii, donc conditions yi vraiment réuni nañ conditions yi. Donc vraiment léegi daal, bon, ñuy ñaan vraiment épreuve suba, épreuve yi ñu war a génn, vraiment que suñu élèves yi ñu mën a vraiment aborder leen vraiment en toute quiétude. Vraiment c'est cela. 213 élèves ñoo war a, 213 candidats ñoo war a composer. Si 213 candidats yi, 111 filles, 100 xale bu jigéen 111, donc xale bu góor yi 102 garçons, donc répartis en trois séries: la série L2, série L' et la série S2.
Examen ren bi ñu koy amal ci jamono mbas mi di coronavirus. Loolu tax na njiit yi ñu dénk école bi di lycée wu Bambilor nee nañ nag def jël nañu seen matukaay ngir candidat yi xam seen classe, xam itam seen table. Loolu ñu def ko ngir bañ dajaloo. Ñu teewlu ki nga xam ne moo di monsieur Diallo di surveillant lycée bu Bambilor ci micro Joël Janvier Mendy.
Tey rappelé nañu professeur yëpp yi nga xamante ne participé wuñ ci examen bi. Ñëw ba nga xamante ne candidat bu ñëw, ñu suivre la, nga raxas say loxo, ñu jëlal la sa température balaa ngay dem classe. Léegi aussi, pour yombal candidat yi, ba léegi dañu mettre en place tableau bi. Tableau bi d'abord dafa am plan wu centre bi, ba nga xamante ne élève bi bu ñëwee rek, bu xoolee rapidement, en quelques minutes, dina xam ban salle la jëm. Bu ko defee mu jublu fa toog, plutôt que ñuy rassembler wu ci cour bi. Te aussi ba léegi fii beneen pàcc bi fii, boo xoolee, def nañ ci répartition des salles de classe. Élève bi sax bu ñëwee fii taxaw rek, moom bu xoolee numéro yi dina xam ban salle la jëm. Aussitôt bu xoolee fii dina xam salle bi fan la féete. Tamit dafa am tamit disposition boo xamante ne office du bac dañ ko bindal élèves yi ci candidat ci kii convocation yi, dañ ko bindal candidat yi. Te tamit dafa laaj toujours rek ñuy fàttali ne portable ak bépp appareil boo xamante ne dafa niru portable, élèves yi waruñu ko dugal ci centre bi. Te aussi démb tamit profité naa ci, dugg naa ci salle de classe yëpp bi ñuy tàggatoo ak élèves yi, wax naa leen ne portable yi nañ ñu dimbali rek ba ñu bàyyi ko kër ga. Loolu daal mooy matuwaay yi. Te aussi comptable matière bi léegi wax na ma ne salle bu nekk dinañ fa teg benn gel, ba nga xamante ne daal yaakaar nañ ne daal bon jafe-jafe du am, te Covid bi aussi du law ci diggante candidat yi.
Maa leen ko doon junj sànq ci boppu xibaar yi. IEF bu Sangalkam, lu ëpp 600 candidat ñoo fas yéene def BFEM ak CFEE. Kii di madame Dramé di njiitu IEF bu Sangalkam nee na ci 200 école privée yi nekk ci gox bi, xaaj bi amuñu ay këyit. Ñu teelu madame Dramé ci micro Alioune Badara Diop.
Waaw, wàllum examen yi, comme ni ma la ko waxee, ñu ngi doon def benn CLD, benn rencontre boo xam ne sous-préfet moo ko convoqué woon pour ñu seetu question yi, ñu mën a organiser examen scolaire yi. Donc boo xoolee, presque 6010 candidats moom ñoo war a def BFEM bi ak CFEE bi. Donc ñu ngi ci ak implication communauté bi, implication mairie yi, ñoom ñëpp ñëpp war ci jox ak parents yi, surtout ak situation pandémie bi, pour que ñu gunge xale yi vraiment ñu mën a def examen yi dans de très bonnes conditions. Et que ci accès bi aussi, comme ni nga ko gisee, suñu situation, problème particulier, c'est le problème de l'accès moo am ci école IEF Sangalkam. Mais ñu ngi ci tey jii. Boo xoolee, loolu moo waral ndaje bi ci école Bambilor, Médina Bambilor bi. Looloo tax ñu woo communauté bi yëpp, ñu woo mairie bi, sous-préfet woote ñëpp pour que vraiment ku ci ne mu def ci lu mu war a pour que ñu mën a naataange mën a am ci biir école privée yi. Moom suñu liggéey mooy maanaam recadrer ñoo xam ne formaliser wu ñu leen, ñu identifier leen, ñu jox leen kayit yoo xam ne moo tax ñu mën a formaliser wu. Mais ñu ngi ci quand même. Te aussi parce que suñu rôle mooy accompagner école privée yooyu, jéem a leen recadrer, jéem a leen aussi mettre sur les rangs pour ci ñoo xam ne formaliser wu ñu leen, pour que ñu mën a nekk ci règle.
Mbas mi waru tax candidat yi bàyyi seen yoxoom. Loolu nekk ay kàddu Cheikh Gueye Lahi. Moom nag nee na candidat yi gën a dëggal seen bopp def examen bi. Mu ngi ko wax ci micro Abdoulaye Massaly.
Gën a jàmmaarloo ak li nga xamante ne moom mooy situation bi, ba li nga xamante ne mooy suñu objectif ñu atteindre ko. État bi def na li mu waroon def pour comment dirais-je, jàng bi continuer, mais kenn du professeurs yi aussi, parce que professeurs yi depuis le début sacrifié wu nañ, def le tout ba li nga xamante ne moom la ñu waroon jox élèves yi, jox nañ ko. Donc nag élèves yi ñoom ñoo des, nañu wane bu ñu demee daal, nañu wane jàmbarte, wane fulla, wane fayda, xam ni aussi ay années yu mel nii yàgg na fi am. Damay faral di wax ne leen ñun ñooy génération 2012. Ñun suñu année coronavirus amul woon, mais amoon na perturbation yu xewoon yoo xamante ni permettre na, taxoon na li ñu jàng bëriwul. Et pourtant bi ñu demee bac, résultat yi toppoon na si. Donc ci loolu laay jël pour wax leen ne leen ñu jàpp teewu bàyyi, xam ni année bi c'est une année exceptionnelle, waaye incha Allah jàmbarte, wane fulla, wane fayda.
Ñu jeexalee ak xibaaru bitim réew. Fële sa Soudan du Sud, 127 doomu aadama daal dinañ fa ñàkk seen bakkan ci benn xeex bu amoon diggante takk der yi ak ndaw yi. Ndaw yi si ñàkk seen bakkan, lim bi toll na si 82, takk der yi 45. Ñu dem sa Belgique, région Bruxelles. Foofu nag na nee nañ na ñëpp takk seen masque. Ndogal boobu nag door na alarba ji weesu, ñi ko xamle di gouvernement local bi. Mbokk yi, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, woy leen di topp programme Zone 7 TV. Jërë ngeen jëf.